Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 4 fan ci weeru gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 fan ci weeru octobre ci atum 2020. 4 fan nag bu dee ci yeneen weer yi bokkul ci lim yu fatt yi, maanaam bis bu rafet la, waaye nag 4 fan ci weeru gàmmu moom day bokk ci lim yu fatt yi. Kon am na luñ ciy tere tere wàccandiku, mooy lu mel ne ku ca wat wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yi siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahuma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzaami wa min sayyi al asqaam. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kenn ci yéen du gëm lu dul ne dama gën a sopp ci ay doomam ak i waajuram ak mboolem nit ñi. Xadis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim. Waxtu julli suba danañ ko julli 5 waxtu ci guddi wu tegal 40 simili ak 5, tisbaar 1 waxtu ci bëccëg wu tegal 10 simili ak 8, tàkkusaan 4 waxtu ci bëccëg wu tegal 10 simili ak 8, timis 6 waxtu ci ngoon wu tegal 40 simili ak 4, gee 7 waxtu ci guddi wu tegal 50 simili ak 5. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu ci suba yu tegal dara, di so 6 waxtu ci ngoon wu tegal 40 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.